Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdari azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'ina. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi tolloon ci démbu waxtu woo xamante ne aw nga ci yoonu Cheikh Tidiane ba nga nangu dëxalam yi muy dëxalante ak yow, maanaam pacte yi mu signé ak yow, mu teg la ci yoon bi. Yaa ngi dégg, di nga dem, dégg nga, ba mu mat kenn ku nekk ci ki nga xam ne jël na yoonu tarixa Tidiane boobu. Dégg nga, Cheikh Tidiane dina mat ci yow ci jëmmam, dina mat ci yow ci hay am, waaye xaqaa'iqam itam dinañ mat ci yow ak ay ishaaraatam, ay joxoñam ak ay junjam itam, radiyallahu anhu. Mu ne su boobaa nag, wa faada fi kulli waxidin kawsaru bahri nabii annaibi anillah. Mu ne su boobaa dangay gis kenn ku nekk koo xam ne Cheikh Tidiane moo fees ci sa jëmm ji, fees ci sa sirru, fees ci sa lépp. Mu ne su boobaa dangay gis mu bëbb nag ci kenn ku nekk ci ñooñu noonu, dégg nga, maanaam kawsaraay géeju yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo wuutu Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, te kawsara boobu lu mu ci nammu mooy leeru Yàlla bi nga xam ne du jógee ko mukk ci Yàlla dem ci keneen, du dafa jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, leer boobu noonu da nga gis, dégg nga, dafay feeñ ci yow ginnaaw bi nga xamee ne jeex nga ci Cheikh Tidiane. Moo tax ndeke amul kenn ku mën a am cër ci Mawlana, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul da nga jeex ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu pour nga mën a am cër ci yonent bi. Waxtu woo jeexee ci Cheikh Tidiane, ci meloom, ci sirroom, ci léppam, su boobaa da ngay gis ne nag, dégg nga, yow itam dina bëbb ci yow kawsara bahri nabii, dégg nga, naibi anillahi subhanahu wa taala. Mu ne su boobaa fa sarrat niyabatuhu sallallahu alayhi wa sallam zahiran ahkamuha wa luzumuha fi kulli munqaadin lahu. Mu ne dangay gis mu commencé di daw nag, yaa ngi dégg, mooy wuutu gi nga xamante ne, dégg nga, wuutu nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mbootu yonent bi dafay commencé di daw ci yow mi nga xam ne nangu nga ba jeex tàkk ci Cheikh Tidiane. Dangay gis mbootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di daw ci yow ci lu feeñ ci att yi ak ci loo xamante ne yuñ saxal yépp, yaa ngi dégg, ci képp koo xamante ne aji womatu nga ñeel Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Wantadarat al fursata fi baqiyati al ummati ala aydi nuwaabihi. Mu ne su boobaa nag temps bi, dégg nga, dafay nekk, dafay xaar, yaa ngi dégg, ci li nga xamante ne moom mooy li des ci umma bi, maanaa ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne sirru boobu, sirru yonentu boobu mu ngi des nag ci loxo nuwaab bi. Lan mooy nuwaab? Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo wuutu xalifa bi. Foofu nag la ñu bëri di amee problème, parce que xalifa bu fi nekkee, lu mel ni que Cheikh Tidiane xalifa yonent bi la, jóge na fi, léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wuutu mooy nuwaab yi. Ñooñu nag nekkuñ mukk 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 ay président, déedéet, waaye ay nuwaab lañ. Dégg nga, nuwaab nag boo ko mënee comprendre mooy ay député, ay député lañ. D'ailleurs président su fi génnee àddina, dangay gis ne assemblée nationale mooy gérer intérim bi. Ñooñu nag lañ tuddee nuwaab. Xutbu yooyu nag amu ci kenn ci ñoom koo xam ne xutbu mutlaq nga, waaye terewul nag xutbu nga. Lu tax ñu ne xutbu nga? Parce que dangay gis ne député bu nekk da nga am département boo xam ne yow yaa fa jiite, yow yaay maanaam député département boobu noonu. Loolu moo tax xutbu nga ci gox ba nga nekk. Ñooñu lañ tuddee nuwaab. Ñooñu nag ci ñoom, yaa ngi dégg, la li des ci temps bi, keroog ñuy gisaat beneen xalifa, ñoom ñooy yore umma bi, ñoom ñooy dawal umma bi, ñooy nekk ci loxo maanaam ñooy nekk ci loxo umma bi. Te ñooñu nekkuñ ci benn gox, dañoo nekk ci gox yu fasantikoo, kii nekk fële, kii nekk fële, comme ni nga xamee ne député bii dafa nekk fële ca Nioro, kii nekk ca Linguère, kii nekk ca Ndakaaru, kii nekk ca feneen ak feneen, te kenn ku nekk sa département nga jiite. Noonu la nuwaa bi, noonu la xutbu yi, yaa ngi dégg, tasaaroo yi noonu la ñu wuutee, dégg nga. Su ko defee nag, ay acheikh mutakathira min kulli man sarra lahum al iznu minhu aw min nuwaabi ila qiyami saa. Mu ne su boobaa nag sëriñ bi mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne dafa bëril, dégg nga, tukkee ci lépp loo xamante ne mu ngi daw, yaa ngi dégg, ñeel leen, Ndigal boo xamante ne mu ngi tukkee ci moom, dégg nga, wala ci nuwaaba mi, dégg nga, ba keroog bis penc di taxaw. Yaa ngi dégg, mboolem sirru bi nga xam ne Yàlla bàyyi na ko fi, sirru boobu nag dafay daw ci diggante nuwaab yi. Masalan Baay radiyallahu anhu, jëmmi aadama itam jóge na fi, léegi nag bàyyi na fi ay nuwaab, ay xutbu yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw bi, ñoom ñoo gérer pays bi. Te loolu nag du kenn, boo yaakaaree kenn rek la, yaa ngi trompé sa bopp. Ñu bëree bëree bëri lañ, te kenn ku nekk ruq ba nga nekkee, yaa ngi dégg, xutbu nga foofu noonu, am na loo fa téye. Nii la xutbu yi tasaaroo. Kenn ku nekk itam benn mëdët nga yor ci mëdëdu xalifa bi, maanaam mëdëdu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Mëdët yooyu ci seen loxo lay daw, yaa ngi dégg, ba keroog Yàlla di jël, yaa ngi dégg, àddina bi ak li ci biiram. Fa cheikhu radiyallahu anhu mukallafun bi jamii al ummati munqaadun wa gayruhu. Yaa ngi dégg, mu ne na nga xam ne sëriñ bi te mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf, mu ne moom mooy ki yore mboolef kilifteef mbindeef yi, ku womatu ci moom ak keneen ku womatuwul itam ci moom, na nga xam ne sa mbir yépp ci loxoom la nekk, dégg nga, radiyallahu anhu. Fa gayrul munqaadi fi hukmihi fi lmahjuriyati lakin sibbaahu amaahu an niyabatihi. Mu ne ba keneen koo xamante ne sax bokkoo ci ñim womat, maanaam bokkoo ci ñi nga xamante ne ñu ngi ko topp, ñu ngi womatu jëm ci moom, yaa ngi dégg, ci ay atte, yaa ngi dégg, ci atte yoo xamante ne itam, yaa ngi dégg, atte mahdur la, dégg nga. Su boobaa nag mu jàppale itam sa ndaw ba mu gumbaloo la, ba nga mën a ba nga bañ a gis ne moom mooy xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Su boobaa gumbaloo googu mu gumbaloo la ba gisoo loolu, loolu mun na laa téye, parce que am na ñoo xam ne tey nekkuñ ay taalibi Cheikh Tidiane zahir yan, te pourtant seen lépp ci Cheikh Tidiane la, Cheikh Tidiane moo ko yor, yaa ngi dégg. Parce que Baye wax na ne xaqiqatu sirrul kawni saani mu kawwan. Su ma waxee Cheikh Tidiane nag mooy xalifa Yàlla bi rek, te kooku tey Cheikh Ibrahima la radiyallahu anhu. Kon jàppal ne Cheikh Tidiane mi mooy wax jamono ji Cheikh Ibrahima la, parce que Cheikh Ibrahima moom mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf, yaa ngi dégg. Kon nga gis kooku noonu, li lay téye mooy da nga nekk xale, dégg nga, nga gumbo ba munoo gis ci moom ne kii mooy xalifa Yàlla bi, munoo gis ci moom ne kii mboolem li nekk ci àdduna bi yëpp mu ngi tegu ci loxoom. Loolu moom mooy lii sa problème. Su boobaa nag mu ne su maanaam su rëyoon, fa law kaburat kullul ummati bil wajhil axas la axadu kulluhum bi wafaai ahdihi. Su fekkoon ne umma bi ñëpp xam nañ, dégg nga, rëyaayam, xam nañ màggaayam, xam nañ tolluwaayam ci li nga xamante ne moom mooy liñ ko jagleel, yaa ngi dégg, mu ne su boobaa la axazu dinañ jël kulluhum ñoom ñëpp, dégg nga, bi wafaai ahdihi ci dëppoo ak, dégg nga, wëllëre wante ak moom. Maanaam ñëpp buñ xamoon dayoom rek dinañ ñëw dëppoo wëllëre wante ak moom. Dégg nga wax ji. Mu ne lakin muqtada al xikmati an al baada min waraa al xijaab. Mu ne waaye Yàlla atte na ci dogalam, yaa ngi dégg, ne am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi ci ginnaaw kiiraay yi, duñ comprendre, mënuñu comprendre xutbu bi lan la, dégg nga, wali Yàlla bi lan la, parce que ñii askan moo leen yiir, ñii xam-xam moo leen yiir, ñii daraja moo leen yiir, ñii, dégg nga, alal ak yu demee noonu moom moo leen yiir, ba mënuñu comprendre ne kii xalifa Yàlla la ci kaw suuf, dégg nga, loolu dafay nekk seen problème. Mu ne wa baadun fi maqaami aynil jam'i. Mu ne ñenn ñi nag ñu ngi ci maqaama aynul jam'i, maanaam jëmmi daje bi, te loolu mooy daje ak moom Cheikh Tidiane nangul ko. Mu ne wa baadun fi lxijaabi wa ibadatuhu li mutlil xijaabi xaqiqatan. Mu ne ñenn ñi ci ñoom ñu nekk ci kiiraay yi, yaa ngi dégg, ba duñ comprendre kii, dégg nga, cër bi nga xamante ne Yàlla sédd na ko radiyallahu anhu. Fa ida arafta anna ashab cheikh Qutbi Tijani kulluhum mujarraduna min al axyaari wa kulluhum muqbiluuna ala rabbihim iqbalan saxihan ka iqbali sahabati. Mu ne su fekkente ne xam nga naka sahaba Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhum, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp dañoo denc ci axyaar yi, maanaam ci yeneen yi ak yeneen li, lépp lu duhut Yàlla ñoom dañ ci génn ba set wecc. Ashaabu Cheikh Tidiane yi yàgg naa leen firil fii nag lan mooy ashaabu Cheikh Tidiane, dégg nga. Mu ne wa kulluhum muqbiluna ala rabbihim, te ashaabu Cheikh Tidiane ñoom ñëpp seen borom lañ jublu, Yàlla rek la ñuy gis seeni guddeeg seeni bëccëg, gëstuñu, xamuñu, dégguñu lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Iqbaalan saxiixan, maanaam jubluwaay bu wër, yaa ngi dégg, ka iqbaali saxaabati, comme ni ki nga xamee ne noonu la saxaaba yi jubloo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg, noonu lañ jubloo woon itam Yàlla subhanahu wa taala. Fa innahu littaabii ma lil matbuu'i, yaa ngi dégg, mu ne di nga xam ne nag ñeel na ki toppee loo xamante ne ñeelut kañu topp. Waaw, ñeel na ki toppe loo xamante ne ñeelut, yaa ngi dégg, kañu topp. Walam yashudda minhum ahadun mimman sahat mubayaatuhu, mu ne doo gis kenn ci ñoom koo xam ne dina beru, yaa ngi dégg, ci koo xamante ne wér na jaayanteem, koo xamante ne jaayanteem wér na dëgg-dëgg wér, doo gis mu beru mukk. Maanaam du jékki-jékki ba yàgg rek mu génnaat ci calam jaayante loon, du jékki-jékki ba yàgg rek mu li gaay naan mu démissionné, mu beru, loolu doo ko gis mukk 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 mukk. Dégg nga, loolu nag bil inqiyaadi li cheikhi radiallahu anhu, ci womatu gi nga xamante ne womatu nañ ko ci sëriñ bi, doo gis mukk ñu xàcc. Dégg nga, duñ xàcc mukk ci jaayante bi nga xamante ne jaayante nañ ko ak sëriñ bi, ñu waxtu nekk rek ñu ngi ànd ak moom. Loolu moo tax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoom ñooy muhaajiruna yi, dégg nga, li ci gën a bëri ci ñoom, dégg nga, ñoom ñoo jiitu ci diine l'islam, àndoon ak yonent bi. Ñooñu nag mosuma ciy dégg ku ci xàcc, yaa ngi dégg, ba keroog ñuy génn àddina ñoom ñëpp. Dégg nga, ni ñu ànde woon ak yonent bi ci njëlbeen, dem nañ ba yonent bi génn àddina, ñoom itam toog nañ ci ba génn àddina, amul kenn ci ñoom ku xàcc, yaa ngi dégg, ak seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla mosoon ci loolu noonu. Moo tax mu ne wa in kaanat zawahiru baadihim an nazara mimma la tarda bi hasbi zahiri fa huwa mardiyun batinan. Mu ne su fekkente ne feeñuwaay lenn ci ñoom aji xeebu la ci li nga xamante ne du luñ gërëm bi hasbi zahir, maanaam ci kem ak lu feeñ, fa huwa mardiyun, kooku aji ku ñu gërëm la, baatinan baatinan. Dégg nga, loolu ku ñu gërëm la baatinan. Su ko defee wa innama zahara alayhi ma zahara ka sahabati izharan bi anna al kamila min kulli wajhin min al maxluqaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne su boobaa dina feeñ ci ñoom la nga xam ne moo feeñoon ci sahaaba yi, feeñuwaay boo xamante ne dinañ xam ne ku mat ki, yaa ngi dégg, ci bépp jëmm ci mbindeef yi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, moom rek moom mooy ku mat ki, yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Wa naibuhu, ki ko wutu nag, mustaghriqun fi xullatihi mustatirun bi ardiyatihi wa qalaidihi. Mu ne ki ko wuutu nag, ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku waxtu nekk dafay lab ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxtu nekk itam dafay nekk ci, dégg nga, colkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxtu nekk itam dafay nekk ci làmboog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafay nekk itam ci tënk ak yonent bi, dégg nga, jéng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La téye woon yonent bi moom moo koy téye. Fa yajibu alayhim shar'an, dégg nga, arrujuu ila aslihim. Mu ne su boobaa nag dina war ci ñoom, dégg nga, ci lu war, yaa ngi dégg, waru shar'i yi, yaa ngi dégg, ñu dellu ci li nga xamante ne moom mooy seen cosaan, wa asaasi maqaamim, ak li nga xam ne mooy li sos seen maqaama yi, alladi maqaama yi nga xamante ne huwa tajarrud, mooy nga génn, yaa ngi dégg, nga sippeeku mimma si wallaa, ci lépp lu duhut Yàlla, wa taxallaa, nga deñ, min al awsaafi damima, ci melo yi nga xamante ne melo yu ñaaw la, jikko yu ñaaw lañ, nga denc ba set wecci, ala yeddi cheikhihim, ci seen loxo sëriñ. Wa taxallaa, dégg nga, mu soppeeku nag bi awsaafi naibi nabii, yaa ngi dégg, nga yore meloog ku wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anhum ci moom, saahibi tariqati, dégg nga, borom tariqa boobu al asliya bi nga xam ne moom mooy tariqa bu jiitu bi, dégg nga, al awwaliyati bu jiitu bi, al ihsaniyati bi nga xamante ne buy aji taaru la, dégg nga, aji rafet la. Su ko defee dinañ tënk fii nasiha bi, dégg nga, ba suba incha allah ñu continuer waat ci leneen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
فيه برق المرابح. نبي عظيم الخلق مفتاح غيب من له الأمر أو للحق كل المفاتح.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram. Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.